Asalaamaaleykum mbokk yi, kon ni leen ko waxee ba tey ñu ngi continuer jël réaction yi. Ñu ngi taxaw ak Serigne Mamour Sarr, nekk taalibe fii ci kër gi, nekk Serigne Daara tamit, ñëpp xam ko ci kër ñi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bu am solo bi mu fay def ak taxawaay bi nga xam se ne am na ko ci kër gi ak ci dëkk bi yëpp. Mamour, ginnaaw bu ne nuyoo, ñu lay laaj naka nga gisee Kër Niang TV ak lan ngay xaar ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki Kër Niang TV, ndongo lo xeebali di wax ak yéen di Mame Mor Sarr, di alal Cheikh Amadou Fadiama Niang, moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax te di leen baal àq te di leen baal àq te ñaan suñu borom bu leen jéggal. Di am mbégte ak kontante ci site bi di door yees, ñu di ko wax dalal ak jàmm, te ñaan suñu borom fépp fu lim li ci sëñ Muudu mébét ba tàmbali ko, suñu borom jàppale ko ba mu doon ay télé, ay télévision, ndax yàkkamte woon nañ ko, soxla woon nañ ko ci dëkk bi, parce que jamono fi toll di ko laaj. Fi muy amee fépp, kon fépp fu muy mën a amee fii ci pencum kër ñi moo ci gën a yellu, te ñëwee ne fi ñu ko soxlaa woon. Te it ñi ngi ñaan suñu borom jàppale la bu baax a baax a baax. Di la xam ne daal ñi ngi lay tàllal loxo, ñun ñi nga xam ni ay ndaw lañ te nekk fii. Suñu borom dimbale woon ñu bañ dénku ñu liggéeyub jumaa ji, muy mu xadmatul xidma lil masjidi Kër Ñang, ànd ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadiama ngi ci jumaa ji. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo ngir ànd ak fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, muy guddi, muy bëccëg, wala muy taw, wala muy naaj, fu ngeen toll daal ñu ngi ànd ak yéen liggéey bi, fas yéene te danañ ci am yaakaar, ndax fi ngeen bokk muy seen maam ji tëdd fii, képp ku aju ci moom, loo tàmbali te may lu baax, na nga am ci rafet njort bu baax a baax, xam dana àgg fa ngeen ko foogiru sax dana fa àgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.